Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka suba si?
Ça va, suba saa ngi nii.
Kon gars yi mujj nañu jot ci ndàmpaay yi.
Xam nga démb junju nga ko.
Waaw, démb wax na.
Am na ñu jot nag, am na ñu tuufu, am na ñoo xamante ne tuufu nañu ba toxoñu. Am na ñoo xamante ne ba léegi
mooy ñi ma fa rek. Mooy ponkal yi.
Waaw.
Ñooy nekk ci kaw rek di tuuf rek.
Ñoom daal cëru ñan.
Waaw, bàyyi ñu si des.
Waaw, te lii bu ñu deful nag mun naa gàllankoor football bu Sénégal.
Ça moom c'est vrai. Xam nga gars yi dañuy faral di wax ne Aliou Cissé dafa war a jóg, dafa war a dem.
Waaw.
Effectivement, même bu fekkee tamit dafa dem, dafa war a yóbbaale fédération sénégalaise bu Waaw, parce que dañ fa yàgg lool.
War na buubaale ñu bari.
Waaw, te lu xos ba yàgg dafay dem ba dafay max. Dafay maxe. Xam nga des fois boo gisee yenn yi rek, parce que yàgg moo ko def. Yàgg kese la.
Waaw.
Moo tax il faut que ñu changer, xool naka la gars yi war a def ba Augustin Senghor mandat bu jeexee, ñu jéem a xool daal naka la ñuy raxasaate fédération bi quoi. Amaat fédération bu bees, am ay nit yu bees.
Waaw.
C'est ça quoi.
Yeesalaat ko.
Comme ñoom it ñu jox sens. Parce que Sénégal mooy benn structure boo xam ne lépp dañ ko ŋànk.
Waaw, dañ ko ŋànk.
Tey ji boo demee ci ASC yi, ña ko jiite ñoo koy jiite rek. Boo demee ci ODCAV bi, ña ko nekkoon ba tey ñoo fa ne. Depuis ba nga nekk xale ba ni nga nekkee mag, ña fa nekkoon ñoo fa nekk ba tey.
Parti politique yi ak syndicat yi.
Parti politique yi ak syndicat yi, ña fa nekk ñoo fay nekk ba tey. C'est-à-dire que bu ñu xasee gis nga fépp fu am xaalis rek.
Waaw.
Wala fépp fuy muccaat di génn rek, gars yi duñ ko nangoo bàyyi. Loolu nag mooy problème Sénégal. Léegi nag lii nag mooy dem nag ba dafay dem répercussion ci ñu ñuy jiite.
Waaw.
Xam nga day moo tax gis nañ ne réew mu nekk, na mu mel noonu la ñu amee seen i njiit.
Njiit ya.
Te ça c'est vrai. Te c'est vrai, da ngay dem tey jii ci biir structure yi, xool nañuy doxalee. Noonu ñuy doxalee tey jii, bu nit ki nekkee président de la République, noonu lay doxalee. C'est la même chose.
C'est automatique.
Xoolal fédération sénégalaise bu fa Augustin Senghor bu nekkee ba tey nangu faa jógee.
Ba léegi.
Tey jii boo demee ci ODCAV yi, ña fa jiite woon ba tey ña nga fa.
Ba tey, waaw.
Issa Mbaye Samb bi doon xeex pour taxawal ODCAM, xaw ma lan jamono jooju Mujjul fenn.
Mujjewul fenn.
Parce que benn genre lobby la quoi, boo xam ne ñoo aakimoo sport bi. Def leen neex.
Te dañ koy Verrouiller,
dañ koy verrouiller, def leen neex. Def lu leen neex la ñuy def. Waaw, te nag gis nga boo ci bokkul, pour nga dugg ci problème la. Pour nga dugg ci problème la ci ñoom.
La ci xëjal, waaw.
Ñoom ñoo koy verrouiller.
Te pourtant suñu moomeel la.
Ah waay, mais xam nga Sénégal gi dëkk bi moo tax nag des fois nag yàlla nag dañuy teg ay njiit yoo xam ni dañoo mel ni ñoom.
Suñu moomeel la. Askan wi war nañoo Yéeme na.
Waaw, duñu dóor, duñu nappaaja, di yóbbu suñu alal te duñu ci mën dara.
Allah.
Parce que ñoo mel noonu, ñun ñu ñoo bindoo noonu.
Mangoog Seydina, li am ci Cour des comptes ñoo ko gisandoo ba léegi, coow li dakkagul, pënd mi wureegul. Yéen kaay yu bari fa la ñu taxaw, waaye nag dañoo taxaw tey ci ministère de la santé. Daawoon nga dégg saay bu yor yor jotee ñëpp ne tekk fit yi dem, nombre de cas, cas importé, cas communautaire, cas grave ak yeneen ak yeneen. Ndekete xayma ga dañ ci doon ful lim yi ngir mun a tiital askan wi. Ñu tudd ci Marie Khémesse ak Abdoulaye Diouf Sarr, rawatina ministère de la santé. Keroog tudd nga ko ne ñëpp xëy na mënoon nañu luubal ak jalgati ba mu des ñoom.
Waaw, mais ça c'est vrai ah, parce que boo xoolee keroog maa ngi lay naan problème mu ndàmpaay yi démb.
Waaw.
Ne ay 150 000 la ñuy daal di koy jox ay agent opérationnel. Jël 50 000 francs jox ko ñi nga xam ne ni ñoom ñooy tous les agents yi nekk ci ministère yi nekk ci ministère de la santé. En même temps aussi jël 200 000 francs jégleel ko waa CNGE. Foofu tamit njuuj njaaj am na fa. Parce que xam tax njuuj am na fa? Parce que du ministère de la santé ñoom ñoo war a toog di déterminer d'abord montant yi ñu war a joxe.
Waaw, surtout ça.
Du ñoom aussi ñoom ñoo war a déterminer ñan la ñu war a jox ay ndàmpaay.
Ña ca war a cëru.
Gis nga lii, pour mu mën a nekk, il faut que mu am benn arrêté interministériel. C'est-à-dire que moom Abdoulaye Diouf Sarr jamono jooju dafa doon toog ak natangoom Abdoulaye Daouda Diallo, ñu waxtaan, jéem a xool mbir yi naka lañ koy doxalee. Mais doo tëju sa biir néeg rek def lu la neex. Loolu daal jalgati am na fa. Léegi nag li des mooy gis naa ak article bi ñu ne dafa am dañ doon gonfler chiffres yi. Te tudd nañ ci soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Waaw, mi ministre de la santé bu bees.
Ablaye, gis nga lii bu fekkente ne am na, Marie Khémesse Ngom Ndiaye dafa war a démissionner.
Ci lu wér.
Dafa war a bàyyi. Dañ ko war a dàq, dañ ko war a sàkku si moom mu démissionner. Bu nangu ko démissionner, ñu dàq ko.
Yéeme na.
Mais bu ñu ci yem aussi, mais ñi dañ leen war a traduire.
Yoon.
Gis nga ni ñuy jàppee tey, ni ñu jàppee tey Massata Samb, jàpp Mamadou Niang tey.
Waaw, yóbbu
Ba fu mu toll nii ñu ngi leen bëgg a teg 2 ans ba noppi révoqué leen. Te fa la ñu jëm, dañ leen di révoqué.
Xañ leen.
Dañ leen di xañ Assemblée nationale. Léegi nag loolu nga xam ne def nañ ko ñooñu, Abdoulaye Diouf Sarr bii moo ci gën a yey. Bu fekkente lañ koy tuumal lu am la. Moom it, moom mii war na si na koy jàpp pour haute trahison, jël ko yóbbu ko aussi, atte ko, teg ko ay daan, ba après révoqué ko ci poste député, parce que kii waratul takk benn ndombal tànk ci biir Sénégal.
Yéeme na.
Bu fekkente ne laa liñ koy tuumal lu am la.
Te député la ba léegi ci assemblée.
Marie Khémesse Ngom aussi, bu xawar bu xaar sax ñu koy dàq, mais dafa war a jël décision démissionner, parce que lii c'est grave. Ablaye, lii c'est grave.
Yéeme na.
Waxuma la sàcc gi nga xam ne nii sàcc nañ ko alal réew mi.
Mais waxuñu ko, waxuñu loolu. Yow, chaque matin ngay créer ay chiffres.
Chiffre.
Di créer ay nit ñoo xam ne dañoo feebar te feebaruñu. Mais loolu c'est grave.
Allahu akbar.
Kooku ay fen la, loolu fen la.
Yéeme na.
Maanaam du wax du waxu dëgg quoi.
Cey mbas mi.
Ah, xam nga loolu aussi dafa doon loo xam ne léegi nag li am solo mooy, Ablaye, gis nga problème mu rapport Cour des comptes bi.
Waaw.
Sénégalais yi ñoo war am seen fulla ak seen fayda. Demander à ce que vraiment lii ñu leeral ko.
Ci lu
C'est-à-dire que waruñu koy bàyyi mu jàll parce que lii haute trahison la, Abdoulaye.
Bu tàbbee géej rek musiba.
Parce que ci jamono ji nga xam ne sénégalais yi ñu ngi dajale seen dërëm ak seeni ñaari dërëm di ko jox nguur gi pour contribution.
Ngir xeex mbas mi.
Ci jamono ji nga xam ne yaa ngi tëj sénégalais, ci jamono ji nga xam ne sénégalais yi lekkatuñu, naanatuñu. Ñu jël ay milliards jox la ko, nga jël ko daal di koy détourner. Kooku sénégalais yi ñoo ko war a seetaan.
Allahu akbar.
Moo tax ministre yi nga xam ñoom lañ ko tudd. Tudd nañ si ay ñetti ministre ah. Ñoom ñëpp dañ la war a leeral. S'il le faut ñu dàq leen ba noppi nag poursuivre leen.
Waaw.
Parce que lii dafa grave.
Yéeme.
Bien que nag man dama jàpp ne responsable numéro un, c'est le président Macky Sall, président Macky Sall.
Jamono yooyu amutoon premier ministre, donc Lépp lépp moo ko ngar
Moom la. Lépp luy njig njaaga mooma. Lépp luy njig njaaga mooma.
Mangoog xam naa ne waxtu wi laata muy xoj, laata mu ñuy xoj, Pape Alé Niang wóoluwaat nañ ko ci yor yor gi.
Jàpp nañ ko rek.
Waaw, ndax Kaddu.
Dañ koy delluwaat. Dañ koy delluwaat ndugg siin.
Yaakaar nga loolu?
Fa la jëm, fa la jëm. Pape il dérange. Waaye li ma ci metti rek mooy que Sénégal dafa mel ni que dafa am ñetti nit wala ñaari nit ñu fi nekk ñoo xam ne nii nee nañ moom bu kenn du leen lal. Kenn du wax ci ñoom. Général Moussa Fall, kenn warta wax ci moom. Boo waxee ci moom jël daal di tëj kaso. Commissaire central wàgg yàgg yàgg, lan la pré Max, lan la Pape Alé Niang wax ci moom lu garaaw li wax tax ñu war koy jàpp? Mooy wane ne Sénégal nag am na dëkk boo réew la boo xam ne nii nañ waxante dëgg, dafa am ñoo xam ne ni kenn du leen tudd, kenn du leen laal. Boo leen laalee mooy yaa ngi kaso. Mais ci ba réew lañu ne, Ablaye?
Kon Pape Alé day delluwaat.
Ah, léegi nag.
Ñaan ñaañu.
Léegi nag bon, léegi nag Pape Alé wax na tey jii war na koy déglu, mais nag léegi après nañ déglu xool situer responsabilité yi.
Njuree feccay tukkee.
Situer responsabilité yi, situer responsabilité. Mais de toute façon, en tout cas, bu ñu waxante dëgg aussi, lii bu ñu ko bàyyee mu continuer, Sénégal ab dictature moo fi am, man sama gis-gis.
Yéeme na.
Honnêtement.
Kenn ñaanu.
Waaw, lii ma gis nii, bu fekkee bàyyi nañ ko mu continuer, Abdoulaye, jàppal ne ak dictature lañ fi nar a instauré. Nga ngay xëy benn bés ñu fekk la sa biir kër, nguufaan daal lay yóbbu. Ana Ablaye bopp gisatuñ ko. Jël nañ ko daal di koy tëj kaso. Ndax lan? Ndax moom moo wax dara police sangam wala moo wax commissaire sangam nangam. Mais loolu ab réew.
Yéeme na, jërëjëf.
Loolu ab réew.
Jaajëf Seydina, xam naa waxtu.
Jamono Abdoulaye Wade.
Waaw.
Gis naa benn rappeur boo xam ne mu ngi nekk ci Y'en a marre, mos naa wax benn wax jëmale ko ci Abdoulaye Wade. Mais kooku tey ji bu doon ci nguuru Macky Sall la, jamono ji yaakaar naa ma nga cour d'assises. Et pourtant rappeur boobu la ba tey mu ngi ci Sénégal, dara jotu ko. C'est que gis nga nit ki da ngay toll foo xam ne da ngay jëllale.
Waaw, jëlale di
Te nag gis nga damay faral di wax ne ñi bu fekkente ne moom président Macky Sall dañ koy xelal pour ak dictature, maanaam mu jëm fi instaurer dictature.
Jaay doole.
Dama koy ñaan rek mu dem xool yi ña fi nekkoon ay dictateur naka la ñu mujjee.
Seen ëllëg.
Te ña nga xam ne nii ñoom ñoo ko dar di ko jàppale ci seen dictature yooyu la, ñoom naka la ñuy mujjee.
Allahu akbar.
Li gën a yomb rek mooy li am jamono ji Gambie. Dadis Camara, Toumba ak ñoom seen jamono ji ngi leen defal procès, kenn ku ne di jébaane sa morom.
Waaw.
Xool nañu mujjee.
Ña ngay tuuma.
Moo tax dictature baaxul ci ab réew.
Baaxul.
Gis nga nguur boo ci nekkee, defal la nga war a def, nga dem sa yoon, jox sa morom mu def lu mu war a def.
Mais tey ñu ngi fàttaliku Léopold Sédar Senghor, gis nga.
Doomu nijaay.
Waaw, ba tey, waaw, ba tey jógul ci xel yi, xol yi.
Xam naa ne bu dekki waatoon gis Sénégal démocratie bi fi mu toll tey.
Yéeme na de.
Xam naa ne dina am loolu ko metti.
Yéeme na, jërëjëf Seydina.
Waaye nañu muñ rek.
Amin waay, ñu bàyyi la nga tàggoo ci Walf FM ci xibaaru suba si.
Di la sant, di la gërëm, ah, di sant di gërëm ñëpp. Jël kàddu gi di la waat ko bisu cam ndax mu yëg ñu des émission bi Douceur matinale.